Ngi taxaw fii ci Mbuur, ci plage bi, ak tiis ak naqar gu mag gu amul fu ñu ko mën a xayma. Li xew fii musiba la, te musiba mënu ko weesu, ndax bu ñu waxee ne am na gaal gu am lu mat 80 nit, ñu génnee ci ñeent kese ñoo xamante ne ñu ngi dund. Boobu ba tey ñu ropp ci lu mat 37, ñeneen ñi gisuñu ko. Jéeye ci réew, musiba mënul weesu loolu. Ñii def lii nag di jël ndaw ñi ci seen naqar ak seen ñàkk liggéey gu ñu nekkee. Ñenn ñi sax am fi liggéey, waaye ñu di leen gëmloo ne feneen moo gën, ba tax ñuy jël alal guñ ciy dàq rek, tax ñu jël ndaw ñooñ di leen yóbbu ci na di leen yóbbu ci géej gi pour yóbbu leen Espagne wala feneen. Ñooñu gouvernement bi dina ko jëflanteeg ñoom ba mu mat sëkk, te dinañ taral daan yi, te dinañ leen rëbb ba fépp fu ñu mënte nag ñu fekk leen fa, ndax lii mënta wéy. Kon li xew metti na, metti na ci njaboot gi ñàkk seeni njaboot, waaye seeni doom, waaye metti na tamit ci askanu Sénégal yépp, ndax lii di xew, ndaw ñi di mbabb, ñoom ñëpp di dem bitim réew. Réew yooyu ñu dem, il faut que ñu xam ne que ay malaaka tabaxuñ ko, ay jinne tabaxuñ ko, ay doomu aadama yi nekkoon ci jafe-jafe, gëm ne seen réew dafa waroon soppeeku, ñu toog di ko liggéey rek ko liggéey ba mu mel noonu, ba ñoom ñu bëgg faa dem ci condition yi ñu fa bëgg a demee. Gouvernement bi yàggul dara boole na gendarmerie ak police, armée sax boole nañ ko ci. Lu ëpp weer ñu ngi doon dàqante di patrouiller ci plage yi, ba tere nañu lu mat 680 ñoo xamante ne dañu doon waaj a dem, ñu téye leen. Kon gannaaw solution yooyu ngi ñuy ut pour tere nit ñi dem, ñu ngi tamit uti pexe pour jox ndaw ñi liggéey. Waaye dëgg gi tamit mooy du ñuy dem ñëpp amul liggéey. Am na ñoo xamante ne am na ci luñ jàpp, waaye xëy na dañoo bëgg lu gën a bari ba tax ñuy jël risque yi. Ñu bëggoon leen wax ne àdduna dara xëyul sotti, te njaboot yi nga xamante ne ñooy teg pression seeni doom, nañu xam ne que pression sa njaboot lu baax la ci waajur bu koy teg ci njabootam, waaye na doon pression positive, maanaam di ko ñaax mu gën a góorgóorlu, mu gën a am jom, waaye jom ji ko toogloo fii muy liggéey li ko Yàlla wërsëgalee mu téye ci loolu. Pas teg ko pression ba moom dootul xejjati Sénégal, ba dem wala dee wala des fii gën a nekk ñaari alternative yi mu am. Loolu mënti doon pexe. Kon na Sénégalais yépp xam ne lii xew fii, solution yu gouvernement bi ñëw doore egsi di mettre en place, mënul xëy rek ñëpp amandoo liggéey. Ci ndànk-ndànk la ñuy saafara problème yi ñu fi fekk, ba ku ne xam ne Sénégal ñu ngi koy liggéey, te ku ne jàpp xam war a jàpp na tamit sa loxo dañ ko ci war a dugal. Kon dina am idiir ndax lépp xëyul sotti, te ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi gis ay nit ñuy waajal a dem, buñ ko yeggee nañu xam ne seen responsabilité la, parce que dafa mel ne rek nga gis nit muy dem di xaru ji, doo ko seetaan, da ngay def lépp pour mu bañ a xaru wala pour mu bañ a sotti. Nañ ko jàppaleen ko balaa muy dee, ngay dégg jàppaleen ko balaa muy dee googu nag, jàppaleen ko balaa muy jël géej ci dee mën ko ko fekk ci la bokk. Moo tax fan yii di ñëw, ci lu gën a gaaw sax, gouvernement bi dina teg numéro vert, maanaam fenn foo xamante ne ku fa nekk mën na faa woote, te bu ko jaree sax dinañ ci teg ay neexal pour ñi nga xamante ne ñooy yoole ñi bëgg a dem. Dinañ sowe bakkan, waaye dinañ am tamit ni ñu leen neexalee, ndax ñu mën a xam ne lii ñu nekkee di ko xeex, gouvernement bi kese doyu ci, ndax gouvernement bi mënul nekk ci plage bu ne, waaye ku ne ci plage yor fa sa téléphone, gis ay nit ñu dem, xamal ne jéey gu toll nii war na ci mën a am. Kon sa responsabilité en tant que jullit mooy ku gëm nga war a mën a tere nit ñi jël risque bu toll nii. Lu xew nii ñu ne 80 personnes ñoo ci nekkoon, te 4 rek ñoo ci rescapé. Kon daanaka lu mat 70 ak lu teg ñàkk na fi seen bakkan. Te lii bu muy xew ba tey, 2007 ba tey, ba 2024 bii ñu nekk nii, léegi mu ëpp 20 at, ñi ci ñàkk seen bakkan bëri na lool, te ay ndaw lañu, ñoom ñoo war a tabax réew mi. Kon responsabilité collective bi ak solidarité bi entre ci biir Sénégalais yi, na ko ñëpp, na ku ne jàpp na responsabilité boobu nu mu gàlloo ci loosu gouvernement bi, noonu la gàlloo ci sa loos, te nga jouer sa partition. Loolu mooy tax, en attendant que solution yi ñuy mettre en œuvre, maanaam pexe yi ñuy nas wone résultat yi ñuy xaar, ku ci ne nekk un sentinelle par rapport ak migration yii di xew.
Kon lii moo nekkoon li nga xamante ne bëgg naa ko fi jukki ci ay kaddu, te delluwaat masawu njaboot gi yëpp ñu ñàkk seen doom, masawu askanu Sénégal, waaye di wax ndaw ñi nañu gën a takk seen ndigg, boole koog muñ, te ñu booloo liggéey réew mi. Ñu xam ne bu yàggul, bu yàgg, balaa muy yàgg, incha Allah dañu commencé gis résultat yi nga xamante ne ñoom lañ diglanteeg ñoom. Waaye réew mi, kenn du jóge bitim réew di ñu ko tabaxal. Ni waa bitim réew toogee ba tabax seen réew ba mu mel ni suñu ni tax suñu doom yi di jël risque dee pour dem fa, noonu la ñu war a toogee fii, gëm ne réew mi fii lay changé. Bu amee lu ci doxul, ñun ñëpp ko war a jubbanti, ndax ku ne am nga fi responsabilité, te fii la ñu Yàlla tànnal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.